A'uudu billahi bismillah wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Jazbul Quluub li Allaamil Ghuyuub, ñoddi xol yi jëme ci Yàlla mi xamkatu kumpa yi, maanaam Yàlla mi nga xam ne la làqu ak la fés lépp yem ci moom, lépp la xam, lu ne mu xamee ko na mu doone, muy Allaamul Xuyuub. Téere bi day ñoddi xol yi di jëme ci Yàlla moomu, fekk Yàlla it dogal saa yu xol bi xësee set ba bëggut lu ne Yàlla rek, Yàlla dal cay dal, xamal ko kumpa yi, xamal ko mbóot yu làqu ya, feesal ko njariñ ak ngëneel. Bismillahi rahmaani rahim la sëriñ bi njëkk a bind, door jàll ci way yi. Sëriñ Alaaji Mbàkke nag wax na ci gëstu yi muy gëstu di dajale waxi sëriñ bi di ko segg ka leeral. Am na fu mu waxe ne Jazbul Quluub amoon na tarjumaan, Maam Cerno moo far tarjumaan ja. Sëriñ bi laaj ko lu tax mu far ko, mu ne ko day bañ taalibe yi gis ko daal di sàggane jaamu Yàlla. Bismillahi ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi. Arrahimi, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. Tàmbalee turu Yàlla, hadis ba da koo digle wax ne dee ko tàmbalee, ndax lu ñu ko tàmbalee wut du am barke mbaa barke ba day manqué. Arrahman arrahim bokk ci turu Yàlla yu màgg yi. Sëriñ bi ci boppam di ko ëpp firee arrahman, Yàlla mi xéewal ñëpp ci àdduna, nga xam ne ñooy weddee kay mooy sax da leen di xéewal. Arrahim nag mu koy firee Yàlla mi xéewal ci àllaaxira ñu gëmul rekk ca àdduna. Looloo tax sax bu dee ñaan yërmande yi àdduna ji mu ñaanal ko ñëpp ñëpp. Rahmaanu hëb li jamihil xalqi rahmata man yughni ani sharri man qur'anahu qaraa. Yaa malikal mulki yaa man jàlla an qawadin irham jamihal wara yaa haadiyan radaa. Dana sunu boroom yow mi moom nguur gi te jombante ngaak di fayuxanteeg say jaam, maa ngi lay ñaan nga yërëm mboolem mbindeef yi. Da koy ñaan yërmande yi àdduna ji moom mu yaatal ko ci ñëpp ba ñëpp am jàmm am xéewal. Ko defee nag ñi gëm Yàlla ñoom gën a mën a jëm ci seen boroom. Alhamdu xeeti cant yépp lil xaqi ñeel na Yàlla muy dëgg, almubiini Yàlla ki aji bir, ba noppi almubiini Yàlla ki aji biral, maanaam ki aji leeral. Yàlla rek ay dëgg, ndax moom rek moo am dëgg-dëgg am gu mënta ñàkk, lu bokkut ak moom moo ko amal te ak amam mënoon naa ñàkk. Almubiin nag dana firi Yàlla mi aji bir, maanaam Yàlla mi fés leer ci wet, ndax leen lu ne day tegtale Yàlla mi ko sàkk. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu waaxidu. Ba tey nag almubiin day firi Yàlla mi aji leeral, maanaam mel ne ni mu leerale jaam ñi lépp luy aajowoo ku leen ko leeralal, muy ci mbiri àdduna, muy ci mbiri diineeg alaxira. Man buur bi nga xamee ne kaw nuhoo nekkam nga li ñeel ma yabiinu dana bir, mooy dana leer.
Alal kitaabi ci xéewalu alquran al mustabiini bi di aji bir, ma jamihi niami ànd ak mboolem xéewal yi. Nee mi ngi tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xamee ne wóor na nim ma nekkale ak nim ma taxawoo ak nim ma berale loxo. Ku xam dara ku ne xam nga ko. Maa ngi koy sant ci mboolem xéewal yi nga xam ne moom la xéewale jaam ñi te ma ëppale ca, te xam naa ne alquran moo ca jiitu. Maa ngi ko ciy sant ca lam ma ca defal, defal ko keneen, di ko sant itam ci mboolem xéewal yi nga xam ne lam ma ca defal, defalu ko keneen. Ahmadu danaa sant rabbiya sama boroom al azima di aji màgg, xamdan cant kasiiran gu di aji bari, laa yariimu gog du deñ, musalliyan mbir mu may aji julli xalaa karimin ci aji tedd, xaada joj womat na alwara mbindeef yi lil munayimi jëme leen ci Yàlla mi aji xéewle. Nee na maa ngi dellu di sant Yàlla saa boroom bu màgg bi, cant goo xam ne amut fu muy yem, cant gu bare bare gu amut fu muy yem, tey di julli ci ku tedd ki nga xam ne Yàllaa ko yónni mu wommat mbindeef yi jëme leen ci seen boroom. Mi ngi sant Yàlla mu màgg mi cant gu amul àpp, di julli ci yonente bi nga xam ne ci ndigalul Yàlla moo wommat jaam ñi jëme leen ci seen boroom. Woote na ku ko wuy si texe faw, ku ko wan gannaaw alku faw. Ashkuru danaa sant dal xarsi borom aras, al majida borom aras may aji tedd, shukran cant yu laaqihi kook dana taseeg moom masidun ndolleen, musalliman mbir mu may aji ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla mu dolli jàmm xalaa waxiidin ci aji wéet, ci aji ñàkk moroom, bi kalkali ci sama xol wa kalimi ak samay baat. Ne maa ngi dellu di sant Yàlla, di dellu di ko gërëm, ngërëm loo xam ne wóor na ma ne moom ndolleen laa cay jëlee. Sant ma sax gërëmu ma itam ngir ndolleen, waaye Yàlla moom moo ne la in shakartum la azidannakum, te xam naa ne man su ma santee gërëm la mu may dolli moom rekk mooy xam na muy toll. Kon maa ngi dellu di yeesal sama cant ak sama ngërëm jëm ci moom, te cant geeg ngërëm li day doon lu ma tibbe ci xol bi, di ko leeral ci làmmiñ yi, di ko bind itam ci xalima yi. Nga seetlu nag bu ñu nee rabbiya al azima ak hamdan kasiran laa yarimu ak musalliyan ala karimin ak shukran yulaaqihi masidun ak musalliman ala wahidin mbaa dal harshil majida. Loolu benn benn baat yi la, buñ ko dee firi maas ko la nga xam ne moom la war a maas dëgg dëgg bu fekkoon ne du way wa. Bu dee way wi nag ñu bàyyi ko ci nii ñu ko maasee, kon kiy jàng bu ko loolu tax a soppi ab téeréem. Shakartuhu sant naa ko moom Yàlla, id xassani ba mu ma jagleelee bi xidmatil maaxi ci liggéeyal yonante bi aji far kéefër, assani kay aji yëkkati ko daraja, daa xidmatin mbir mu may boroomuk liggéeyal lahu ñeel ko fil alani ci lu feeñ, wa fakka te dindi na mbaa xobbi na mbaa dajji na, wala mii sama jéng, alwalam day firi ab jéng. Mu ne Yàlla lu ma ko sant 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 day mel ne santuma, ndax li mu ma jagleel mooy doon liggéeykat yonante bi, doon jëwriñam ci lu leer naññ, te it mu tàggale maag lépp lu ma nar a jéng ci liggéey bi.
Lu ma sant sant sama sasu cant xam naa ne faw day booy. Nee na woon yonante bi bu amee ñeneen ñu koy liggéeyal it Yàllaa ko jagleel mu féete ci kaw ñoom ñëpp. Mulkul alil baaqil qadim ja'alani asna xadim ak man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal xadim bima wana xan mislihi kullu xadim ak wax inda xayril xalqi jaawastu anas. Kon daal nee na Yàlla féetale gi ma féetale doon jëwriñi yonante bi féete kaw ci mboolem ñi koy liggéeyal, mën nu ko caa sant mukk cant ga nga xam ne moo ca yella. Laxoo ñeel na ko xitaab yi sama waxante daa yéen mbir mu may aji ñaan maadiyan tey aji wéy bi ma ànd ak la nga xam ne yuhibbu dana ko sopp waqaada te womat na lii ñeel ma axraadiya samay xemem téef zaadan mbir mi muy yóbbal li daaril karami jëm ci kërug tedd nga ga. Ne maa ngi waxanteeg moom nag gannaaw bi nga xamee ne lépp lu ma doon xemem jox na ma ko, defal ma yóbbal bi gën ci lu ab jaam di yóbbaloo jëm àjjana. Gannaaw bi ma Yàlla defalee lii maa ngi waxanteeg moom jëm ci moom faaw ànd ak la mu taamu ci man, la mu sopp rek. Fu ma toll maa nga ca moom lay wéyee. Maa ngi waxanteeg moom di ko dollee ñaan nag naa ko yaa rabbana yow sunu boroom, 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 ushkur yàlla na nga dollee sant sa'yanaa sunu jëf bil mun taqaa ci daraje ka ñu tànn al muxtarami ka di kuñ ormaal. Waaye nag booy boole baat yi moom bil muntaqal muxtarami rek ngay wax. Nee na maa ngi waxanteeg moom naa ko sunu boroom, sunu boroom, yow sunu boroom, yow sunu boroom, yow sunu boroom, yàlla na nga dollee sant sama jëf ci darajey yonente bu tedd bii. Sëñ bi nag waxanteeg boroomam yaa rabbana ba ñu juróom yoon yu tegaloo dana koy def lu bare bari, taxul nag ñu dégg ci ñuy nettali lu tax mu daan ko defe noonu. Am na nag ci suuratu Ali Imran foo xam ne rabbana ñëw na fa di ak woote tegaloo ba muy juróomi yoon. Rabbana innaka man tudxilin naara faqad axzayta wa ma lizzalimina min ansaar. Yeneen rabbana sës na ci ba muy juróom, xamuñu ba xam loolu lay roy fii am déet. Rumtu sàkku naa minal mukarrimi ci aji terale ja lil Mustafa ñeel ka ñu tànn ëllësi ka nga xamee ne turaamu def na sàkku loxo ñeel ko salaatun dolli teral wa salaamun ak dolli wóolu ma xam ci daax yi ànd ak sama tagg ku la amin ci mépp at. Nee na Yàlla mi nga xam ne moo ne man Yàlla ak say malaaka dañuy julli ci yonante bi, kon digal naa leen yéen ñi gëm Yàlla ngeen di julli ci moom di ko ñaanal salaatu ak salaamu. Nee na maa ngi yeesal jëfe ndigal loolee di ñaan Yàlla mu dol yonante bi salaatu ak salaamu, te maa ngi wéy ci sama sas mooy sax ci di ko tagg ci at mu ne mbaa sax ci gàttal ci waxtu wu ne. Salli Yàlla na nga dool tedd nga xalaaman ci ki nga xam ne in jaxala defu na mbaa nekk na xutbal wujoodi Kilifa mbindeef yi xiina xàlla ci waxtu wa mu wàccee, wa alihi ak ñoñam dawi nihali ña di woroomi may, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa karrim te nga teral ko moom ñoom. Day yeesal nag julli ci yonante bi di ko ñaanal salaatu salaamu muy tegaloo di wéy rek nag. Mu ne sunu boroom yow mi def yonante bi mu gënal la mboolem mbindeef yépp, di kilifa ñépp, yàlla nanga ko dooli teraanga mook ay mbokkam ak i saxaabaam. Salli yàlla na nga dool tedd nga xalaaman ci ka nga xam ne joxe la defeef na ko xayra nabiyin muy ngën ci ab yonante, fuddila bopp gën a leef na ko xiina abuna ci waxtu wa nga xamee ne sunu baay te mooy sunu maam Aadama moo ko tax di wax. In jadala tëdd na laaj fi tiinihi ca banam ba, wa xazim te yàlla na nga ko dollee màggal, wa xazim daa dellu ci salli xalaaman joxe la, wa salliman te yàlla na nga dolli wóolu yaa rabbi yow suma boroom, yaa rabbi yaa xalaa xitaamil ambiya ci ki mottali mboolem ñañu solo, wal mursaliina ak ñañu yónni, al asfiya ña di ay tànneef, imaamina kay sunu ilimaan, al muxazzami kadi kuñ màggal. Sunu boroom ki nga xam ne ba nga ko defee mu gën ñëpp, booba sunu maam Aadama sàkk nga ko tën ko rek, waaye sax dafa góo ci ak réew. Ba ngay tànn yonante bi mu gën mboolem loo sàkk, gën mboolem yonante yi, booba sunu maam Aadama danga koo tën waaye dafa góo ci sax rooga, mu nekk rek banub kese. Yonante bi nga taamoo noonu baaxe ko noonu, maa ngi ñaan nga dolli ko teraanga, dolli ko jàmm. Li mu ne xiina abu nan jadala fii tiinihi, yonante bi ba ko yàllay tànn di ko taamu mu gën ci yonante yi te di ca mujj feeñ, booba maamam Aadama dañ ko tën rek muy ban waaye ëfaguñ ca rooga. Am na ay nettali yu ñu cay nettali, mel ne bii nga xam ne al Xirbaad moo ko nettali. Wa anil Xirbaad ibni Saariyata radiyallahu taala anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaala inni inda Allahi fi ummil kitaabi la xaatamun nabiyyin mbaa la xaatimun nabiyyin wa inna aadama la munjadilun fi tiinatihi. Rawahu al imaamu Ahmad wal xaakimu wa saxaha. Al Xirbaad moo ne yonent bi dane ba ma yàllay def ma gën ci yonante yi te di ca mujj feeñ, booba sama maam Aadama ñu ngi ko tën mu doon rek ban amagul ak roo. Boobu nag moom al imaam Ahmad moo ko nettali te al Xaakim da ko jàppe hadiis bu wér. Am na beneen fa an Maysarata radiyallahu taala anhu qaala qultu ya rasulallahi mata kunta nabiyan qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Wa an abi Hurayrata radiyallahu taala anhu qaala qaalu ya rasulallahi mata wajabat laka nubuwatu qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Rawahu tirmisiyu wa hassana. Wasalli yàlla na nga dolli tedd nga yaa don ni'mati yow boroom xéewal ga ala rasulir rahmati ci yonanteb yërmaande ba mixlaaqi Baabin niqmati, ki Khombole buntub mbugal, sababi kulli nasamin, tey sababu mépp mbindeef. Wasallimante Yàlla na nga dolli wóolu yaa samadi, yow ki may jublu ci aajo, ala nabi ci yonante bi Muhammadin te moo di Muhammad, wa alihi ak ñoñam, wal xummadi ak way sant ña. Wa kunte Yàlla na nga dollee nekk li biit tarasumi ñeel boroom xeñtu ga ay jéegoom. Sunu boroom yow mi bari lay xéewal, Yàlla nga dolli teraanga ak jàmm yonante bi nga xam ne yaa ko def muy yonante yërmande, def ko muy xob li tëj buntu mbugal. Képp koo xam ne gëm nga lim woote rek mucc nga ci mbugal. Nga def ko it muy koo xam ne danga koo fonk ba lépp loo sàkk jëmm ma tax nga sàkk ko. Sababi kulli nasam, yonante bi doon sababas mépp mbindeef nga xam ne daal lu Yàlla sàkk jëmm ma tax, sëñ bi moom dana ko di feddali ci ay barabi barab lool. Li bam ne washfi dawil amraadi min ummati man lawlaahu ma xalaqta shay'an fi zaman. Yàlla na nga faj, Yàlla na nga saafara mboolem waroom jàngoro yi, tàggale leen ak jàngoro ci daraje ki nga xam ne bu dul ko nag moom doo amal dara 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 ci jenn jamono. Te nag am na ñoo xam ne ñu wax naa Yàlla day jëf rek ci coobareem, waaye amul jenn jëmm joo xam ne fonk na la ba ñu naa lu mu sàkk sa jëmm jee tax. Waaye sëñ bi moom dana ko di feddali lool ci ay barab yu bare bare. Mu ne Yàlla yonante bi nga fonke noonu, Yàlla nga ko dolli teraanga, dolli ko jàmm, te dolli maa nekkal ci taxawuma ak dimbali ma, man mi nga xam ne maa ngi sax ci xeeñtu ay jéegoom, di ca aw di ca awale jaam ñi. Noonu ko sëriñ bi waxee daañu koy nettalee ci ay nettali yu bari, mel ne xan ibni abbasin radiyallahu taala anhuma qaala awxa allahu taala ila Isa amin bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa'mur ummataka an yu'minu bi falawla muhammadun ma xalaqtu aadam walal jannata wala naar wa laqad xalaqtu al-arsha ala al-maa'i fadtaraba fa katabtu alayhi laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi fa sakkan. Ibnu Abbas net li boobu moo ko net li ne Yàlla daa wax yoon yonent Yàlla Isaa ne ko danaa yónni ndaw luy ñëw tudd Muhammad, gëm ko te wax sa mbooloo mi saw xeet ku ko ci fekke na ko gëm. Muhammad moomu kat fonk ko moo tax ma sàkk Aadama, moo tax ma sàkk àjjana ak sawara. Aras mi sax bi ma ko sàkkee mu tegu ci kaw ndox mi da doon baj-baji ñàkk dal, ba bindee ci kawam laa ilaha illallahu Muhammad rasulullahi la doora dal def tekk bàyyi baj-baj gam doon baj-baji. Ba tey warawat Daylamiyu fi musnadihi an ibni abbasin radiyallahu taala anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala ataani dikkaloon na ma Jibrilu fa qaala yaa Muhammadu inna Allaha yaqulu lawlaaka maa xalaqtul jannata wa lawlaaka maa xalaqtul naar. Net li boobu dane yonent bi ne Jibril laa ñëw ci man ne ma Yàlla sa borom ne yaa ko taxa sàkk àjjana, yaa ko taxa Sàkk sawara, bu dul ko ne yow du sàkk àjjana, du sàkk sawara. Wa fi fatawa cheikh al islam al Bulqini an aliyin radiyallahu taala anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam an illahi azza wa jalla annahu qaala: ya Muhammadu wa izzati wa jalali lawlaaka ma xalaqtu ardi wala samaa'i wala rafa'tu hadihi alqadraa wala basattu hadihi alghabraa. Net li boobu dane Yàlla moo ne yonante bi waat naa ci sama tedd nga ak sama màgg ne yaa tax ma bind suuf, yaa tax ma bind asamaan, yaa tax ma bind asamaan mu nekk ci kaw, bind suuf mu nekk ci suufam, kee nekk ci kaw, ki nekk ci ronam. Bul ko ne duma ko def. Yaa dal baqaa, yow boroom des ga, wal xidami ak jiitu ga, taqabbal yal na nga doolee nangu min ñi ci man xidami samay liggéey, wal turdi te yal na nga gërëmloo dat taqaddumi boroom jiitu ga bihaa ci liggéey yii, mu niiral laqami kay aji leeral yoon wa. Yow mi nga xam ne tàmbale woo fenn te doo yem fenn, maa ngi lay ñaan liggéey yi may liggéey sa yonante nga dolli koo nangu, dolli cee gërëmloo yonante bi, xolam gën caa sedd fu mu toll. Zaaka kookee xiyaarul arabi mooy tànnee fi arab yi. Zaaka kookee munilul arabi mooy aji joxe aajo. Zaaka kookee sabilu talabi mooy yoonu càkkutéef wa. Tabibu ahli saqami mooy doktooru ñoñ jàngoro. Yonante bi la ne moo gën mboolem arab ya, da cee bëgg a boole ak mboolem ñu dul ay arab. Bokki mbokk ci arab yi daa tax arab yi ku ca aw ci yoonam daal di gën. Kon nag bu gënee ñu baax ñooñee gën ñu melul ne ñoom. Mu ne kooku mooy ki nga xamee ne ku am aajo boo ñëwee ci moom mu faju. Kooku mooy ki nga xamee ne lépp loo wut boo agsee ci moom ak nga ca yoon way tax nga am la nga doon wut. Ba tey kooku mooy docteur ku amee jàngoro. Ku amee jàngoro boo ñëwee ci moom jàngoro ja wér na. Salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa baabil huda ci buntub jubba naa il mada kay aji sori am lef, maanaam ka sori aw xel kenn mënu koo jot. Moo li nada kay aji méngale tab ga mooy kay aji joxe may ya rek. Lay sil hida kay gayndek noon ya maaxir rada kay aji far alkande baabil hula kay buntub kawe wal karami ak tedd nga. Yow mi def yonante bi muy buntub njub di koo xam ne kenn mënu koo jot, raw na ñëpp ba faw, di ku bari ay may, weex ci noonu yàlla yi ba mel ne gaynde, di buntub lépp lu baax ak lépp luy teraanga. Ku bëgg mucc itam ci alkande boo làqoo ci moom yàlla musal la. Yow mi ko def mu mel nii yàlla na nga ko saxoo dolli teraanga. Wasallimante yàlla na nga dolli wóolu xalal amini ci kañu wóolu. Zaaka kookee almakiinu moo di aji yëkkati ko ci daraja, wal matiinu kay aji dëgër ja. Zaaka kookee al mujjiru mooy aji làqe ja, maanaam aji fate ja, kum fat làq la nga mucc. Wal xamiinu tey aji yeyoo bida sana ci yile tagg, dolli ko teraanga, dolli ko wóolu nag, waxtarim te nga dolli ko ormaal. Kii nga xam ne yaa ko wóolu def ko muy ku yëkkati ko yëkkati ko daraja, def ko muy ku dëgër a dëgër, def ko muy ku mën a làqe, ku mu làq rek raw nga. Nga def ko muy koo xam ne moo yeyoo tagg wu ne rawante na sama tagg. Kooku yàlla na nga ko dolli teraanga ak jàmm ak ormaal.
Daaka kookee alwaxiidu mooy aji wéet ja mbaa mooy kenn ka ñàkk moroom, wal majiidu te aji tedd ja, wa huwa te moom almabarru moo di ku baax ka, wal axiidu tey ka aw ak aw xeetam ci yoonu texe. Man sang ba nga xamee ne yaquudu dana wommat man ka nga xamee ne xamiya gumba na ilal jinaani jëm ci àjjana ya bistiqaamatin ci ak jub. Alwaxiidu ak al axiidu lu ci nekk daañu ko tudd ci turi yonante bi. Alwaxiidu moom nee nañu mooy rek ki ñàkk moroom, lépp luy melaw matu mbindéef amu ca moroom, moo ca raw ñëpp ñëpp. Al axiidu nag moom dañu ne cosaan la, mi ngi bàyyi ko ci xaada jeng na, yaxiidu dana jeng, cosaan la nekkoon ahyadu mu tëggoo afal, daa ànd ko xeetam sori yoonu sawara tegu ci yoonu àjjana ne coow rek wuti àjjana. Loolu ruwaa xan ibni Abbaasin radiyallahu taala anhuma marfuhan ismi fi lquran Muhammad wa fi linjili Ahmad wa fi tawraati Ahyad li anni uxiidu ummati xanin naar. Daañu jàng Ahyad, daañu jàng Ahyad. Sëñ bi nag moom Ahyad lay ëpp bind, moom nga gis fii, moom ngay gis itam ci Jaalibatul Maraaxibi. Mu ne suñ boroom yow mi def yonante bi muy kenn ku amul moroom, def ko muy ku tedd, def ko muy ku baax, def ko muy koo xam ne daa aw ak aw xeetam ci yoonu àjjana, nga def ko muy koo xam ne ku xamut fooy aw ba dem ci sa boroom maneeg moom moo lay womat ba nga maneeg sa boroom awale la ci njub. Kooku Yàlla na nga ko dolli teraanga ak jàmm. Salli Yàlla na nga dolli teraanga, wa sallim te nga dolli wóolu. Yaa qadiiru yow aji attan ji, xalaa siraaji ka ci sa làmp bi, al muniiri bi aji leeral, wa huwa te moom al bashiiru moo di aji bégle ja, wan nadiiru te aji xuppe ja, bi ni xamin ci ay mbugal, wa ni amin ak i xéewal. Mooy sunu boroom kii nga xam ne yaa ko defoon muy sab làmp di leeral saw yoon, ku nangoo gëm mu bégal la ci mucc ak àjjana, ku weddi mu lay xupp ci mujj gu ñaaw muy sawara. Kooku Yàlla nanga ko dolli teraanga, dolli ko jàmm. Daaka kookee rasulul raaxati moo yonante nooflaay, wa daaka kookee raxbu raaxati muy aji yaatu teng, wa daaka kookee dul fasaxati muy boroom rafetuk làmmiñ, daaka kookee rasulul malxami moo yonante xare ci yoonu Yàlla. Mu ne sang boobu ci nga nu maye ak noflaay ñun ñi nga xam ne noo gëm, nu noppalu ci wet gune, bul ko nag moom nu sonn ci wet gune. Yaa ko def muy ku yaatu teng, mooy di ko bari ay may, loxoom joxe rek la xam, xamul téye. Yaa ko def mu gën a rafet làmmiñ ñëpp, yaa ko def muy yonent bi jihaad ci saw yoon ànd ak jaami Yàlla yi ñuy taxawal sa diine ji. Rasulul malham ak rasulul malahim lu ci nekk lu siiwa siiw la. Salli Yàlla na nga dolli tedd nga, wa sallim te Yàlla na nga dolli wóolu sarmadan faw. Yaa man yow mi nga xamee ne kafaanii fegal na ma kamadan njàqare, Alal bahiji ci aji taaru ja Ahmada turam moo di Ahmad. Wa kun te yàlla na nga dollee nekk lii ñeel ma bi na xamin ci ngëneel lu lëw lëw, ngëneel lu bari, may gu bari. Naxam ci xaalonk day firi ngëneel lu rëy lu lëw. Ba tey it dana bokk ak naam ci xëyn gi di firi waaw, doon arafu tontu xarfu jawaabin. Yow mi dox sama digganteeg tiis ak njàqare, yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm sang bi tudd Ahmad, te nga dolli ma dolli say ngëneel. Jàmmi lan na yàlla na nga dolli rafetal li ñeel ma zaahiri sama bitti wa baatini ak sama biir bi taahirin ci aji laab. Yaa maaxiyan yow aji far kabaa'ir yi samay bàkkaar yu mag wala ma mii ak samay bàkkaar yu ndaw bi jaahihi ci dara jaam. Yow mi nga xam ne yaa ma faral bàkkaar yu mag ak bàkkaar yu ndaw ci dara jaam moom yonante bi, kon ba tey dolli ma rafetalal sama biir ak sama bitti ci dara jaam. Fa ñu toll ci seen boroom moo tax ñuy tudde loolee ay bakkaar yu mag mbaa yu ndaw, nde bu doon nitu kese moom loolee ñu tudde bakkaar ngëneel lay doon. Yaa man yow mi nga xamee ne ladayhi nekk na fa moom amali sama yaakaar, salli yàlla na nga dool tedd nga xam ni jële ci man xalal muzammili ci aji làmboo mbalaan ya bi kullil kummali ànd ak mboolem way mat ya maha jamihil umami ànd ak mboolem xeet ya. Al muzammil ak al muddassir dañu di yaari tur yu yàgg ci yonante bi, ndax ba ko Jibril di door a feeñu mu tiit nag ñëw di wax naa zammiloo nii sàng leen ma, dassiroo nii muur leen ma, sàng leen ma, ndax tiitaange lu rëy la. Ca la ko suñ borom wooye yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan ak yaa ayyuhal muddassir qum fa andir. Mu ne suñu boroom yow mi nga xam ne yow dong laa yaakaar, maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga yonent bi tudd al muzammil tudd al muddassir, dolli ko teraanga moom mboolem gaayam yu mat ya, dolli teraanga sax mboolem ñi nga xam ne ñoo gëm bi ñu njëkk ña mbaa ñu topp ci gannaaw bi tey rafetal di roy ci njëkk ña. Wasalli man na yàlla nga dolli wóolu yaa badiixu yow aji fent ji mbindeef yi xalal motaaxi ca kañu topp wal motiixi ak aji topp ja. Daaka kookee al mushafahu mooy kañu nangu am tinoom, ashafihu kay aji tinoo, xabibika te mooy sa soppe ba, al mufaxami ka di ko ñu réyal ka di ko ñu màggal. Sunu boroom yow mi nga xam ne yaa fent mbindeef yi, maa ngi ñaan nga dolli wóolu dolli jàmm ki nga xam ne danga koo baaxe mu rafetal nu mu lay toppe ba noppi nag digal jaam ñi ñu topp ci moom roy ci moom. Nga wax ne ku ko topp rek topp na la. Man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Yonente bi nga xam ne moom nga may mu lay topp nga digle itam ñu roy ci moom, maa ngi ñaan nga dolli ko jàmm. Muy koo xam ne yaa ko may muy tinoo te ku mu tinu nga tin ko, muy sab soppe di ko màggala màggal di ko réyal réyal. Salli yàlla na nga dool tedd nga xalal mu bajjali ci kañu màggal. Yaa man yow mi nga xam ne xamaa aar na xan xajalin wëlis rus ak lu koy waral. Wam xute yàlla na nga dollee far xindaka fa yow wa indahu ak fa moom wajali sama njàqare. Wa faxim te yàlla na nga ko dollee màggal. Wa faxim daa dellu ci salli. Sunu boroom Yow mi dox sama diggante lépp luy indi rus tey mbaa ëllëg, maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga sang bi nga xam ne yaa ko def muy ku màgg màgg, te dolli maa may lépp lu may dolli mbégte sama diggante yow ak sama diggante ak moom, te nag musal ma ci lépp lu dox sama diggante mbégte. Yaa rabbana yow sunu boroom, yaa rabbana yow sunu boroom, yaa xillana yow sunu xarit, yaa xibbana yow sunu soppe, taqabbal yàlla na nga doolee nangu min naa ci nun kutbana sunu téere yi mbaa sunu mbind yi, bi Mustafaaka ci darajey sa Mustafa mi, asullami ma di ab kerkeraan wala ma di ab yéegukaay jëm si ci yow. Kerkeraan moom ñuy wax raas wala escalier. Sunu boroom, sunu boroom, yow sunu xarit, yow sunu soppe, yàlla nga nu doole nangul lii nuy bind mu jëm si ci yow, jëm ci yonante bi, dolli noo nangu lépp ci darajey yonante bi nga xam ne ku jëm si ci yow jaar ci moom daldi agsi, ndax mooy sa bunt, mooy saw yoon. Salli yàlla na nga dool tedd nga, wa salli man te nga dolli wóolu xalaa man ca ka nga xamee ne xadd ajaaba tontu woon na bi balaa ci balaa axa kay yow ma alastu ci bisub alastu ndax déet man bi rabbikum may seen boroom, tontu woon na aw walan ci ak njëlbeen qabla zawit takallumi ci njëkk waroom wax ga mooy njëkk keneen di tontu. Mu ne sunu boroom yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne ba nga ne ndax duma seen boroom moo njëkk ne yaay sunu boroom kay, ne balaa aha kay. Ni ko alquran andee wa id axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim dhurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Sunu boroom dafa dajale woon roo yi ba ci jëkk teg ca ba cee topp na ñuy tegaloo ci bu leen dee sol ci jëmmi doomi aadama yi bari yépp tase jëkk mu leen di sol benn bu ne ak ni ñu toftaloo ci jëmmi doomi aadama yi, daal di waxante ñoom ne leen ndax duma seen boroom. Ñu ne ru yépp ñoo waxoon aha kay yaay sunu boroom, waaye nag dafa am ñu ko wax ci coobare, mooy loola seen xol sedd ca, am ñu ko wax nag ci barab ba laaj rek aha kay mun ñoo gàntu waaye neexu leen. Ñu ne nag ñoo waxoon balaa aha kay ci coobare ba ñëwee ci àdduna ñoo wéy gëm yàlla, ña nga xam ne ñoo waxoon balaa aha kay yaay sunu boroom waaye neexu leen, barab ba laaj rek loola ba ndikkee àdduna ñoo weddi. Sëñ bi nag ne yonante bi boobee ba yàlla ne ndax duma seen boroom alastu bi rabbikum moo njëkk ne balaa aha kay. Rek kon yonante bi njëkk wax balaa aha kay ca ba nga laajtee laajte boobee, maa ngi ñaan nga saxoo koo dolli teraanga, saxoo koo dolli wóolu faaw faaw. Solli yàlla na nga dolli tedd nga xalaa xayri rasulin ci ngën ci ab yonante, yaa man yow yàlla mi nga xamee ne yax boo dana mayee bihi ci darajaam bi suulin ci paju aajo fil aali ca biir ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya al xudooli ña di way maandu waltata xabbalte yàlla na nga dollee nangu xalami sama xalima muy sama mbindum xalima. Sunu boroom yow mi fonk fonk yonante bi ba ku la ñaan ci darajaam nga may ko pajug aajo, ndax fonkook fonk daal tax na ku la ñaan nga faj aajoom.
Maa ngi ñaan nga saxoo ko dolli teraanga ak jàmm moom mi gën ci yonante yi, te boole ko kook ñoñam ñaak saxaabaam yu maandu ya, te dolli maa nangul sama liggéey bi may def ci mbindum xalima yi. Nangu nga ko waaye dolli ko nangoo nangu. Habbu yàlla na nga dollee may lii ñeel ma kaw na xalami nekkuk sama xalima gi bushaaratal muqaddami di mbégum ka ñu jiital. Waktub te yàlla na nga dollee bindee bi ci moom taqaddum yi sama jiitu bila adam ci ludul jenn lor aw alamin wala aw metit. Sunu boroom dolli maa may sama xalima gi nekk di mbégum yonante bi. Moom ci boppam nee na Yàlla dafa def bu yëkkatee xalimaam yonante bi jàpp ne ci tagg ko ak yëkkati sunnaam rek ci la jëm. Moo tax mujjoon na yëkkati xalimaam di bind lu mel ne saafara wala gàllaaj jafe ko lool, ndax ndegam saa yëkkatee xalimaam rek yonante bi jàpp ne ci tagg ko rek la jëm te bëgguta tas yaakaar yonante bi. Moo tax saa yëkkati xalimaam rek jëm ca tagg wa ak yëkkati sunnaam. Mu ne sunu boroom dolli ma may kon sama xalima